Bàjjen Marème Faye, ñu naan ko Mariama. Macha Allah, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen jox seen wàccuwaay. Thiès kanam, ca kaw ca kanam. Koo Sambe, maa ngi laa nuyu, sama xarit, sama goro. Macha Allah, mbooloo mi yëpp maa ngi leen di nuyu, waaye nag di nuyu sama doom, sama xarit Mouhamadou Lamine Wade. Keroog ba ñu gisante ci lancement mouvement bi ba léegi bàyyiwuma, mi ngi may nemmeeku, di waxtaan ak man. Macha Allah, tubaarkàlla, yal na seen jàmm yàgg. Maguette Diop, yéen ñëpp ak Fili, macha Allah, aw yéen ñëpp yéen a ngi may nemmeeku fu ngeen toll, di waxtaan ak Mouhamed, mu di ma jox loolu. Te nag doolee jël ndox, doolee saxaar raay. Yéen ñi bokk ak Pape Doumbouya, balaa maa ñëw ci moom, gor su màgg si ma wax ak yéen ba pare, ndax yéen a bokk ndey ak baay nag, te bokk dafa jege, te boo leen ko yàqoon mu yàqu, wala boo leen ko noon mère Mariam mi kat teg ko fee ne tege kon it du ñëw ci man de, ndax yéen a ma xam nag, ñoom ñi xamuñu ma. Waaye tubaarkàlla, yow Maguette, da ngeen a defar rek, yokk ci xar mi karaw ba muy lang-langi. Kolle sama yaay, yow nag nga ñëw rek gën a sàppali lii saf na ba noppi, bu ko kenn xorom. Ñëw ma ñëw nag ci Pape Doumbouya. Kooku macha Allah, dañ koy ñaanal Yàlla la ma waxoon rek ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yow maam Alpha Combaan ngi lay xool, dénk naa la Yàlla ci darajay Muhammad, darajay maam Alpha Combaan. Yow li may wax xam nga ko, ndax nag dangaa nag macha Allah mujjee ñëw nag, Yàlla dankal la nàkk gi rek teg ko ci sa loxo. Ndax foofu jamono joy maam Alpha daan wax ne jamono ngi ñëw ci kanam, fii sama tund wii mooy Ndakaaru. Defe naa ñun ñu juddooguñu ne ko cere ji, leketu cere yii nekk Ndakaaru dina ñëw si Morolan. Tey jii Morolan foo dem ña nga teg leketu cere ak leketu kii siwo fonde di jaay. Kon nag tubaarkàlla, yow nag nga ñëw fa rek indi fa Ndakaaru, Yàlla jaare la ko ci sa loxo. Kon nag ma ne nañ la xool jàkk, bu la kenn piis. Tubaarkàlla, l'enfant chéri de Thiali, ah surtout Fodé Kaba Doumbouya bi moo tax ma ne ala noole fama ala ala noole dunia ye fama ala ngabu ma ye saya.